Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baa ziar leen. Ñu ñëw tey ci naafile gi. Nu wax ne source bi moom téere Sëñ Suhaybu boobu tudd Xuratul Ayni la. Ku ko mën a yër rek, xëy na boo demee di nga ko gisal sa bopp sax. Waaye guddi ñeenteel gi daal, nee nañ sopp nañ, bëgg nañ ku ci naafila ñeenti rakka, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Ñeenti rakka bu ci nekk Fatiha ngay jàng benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Nee na loolu ku ko def, incha Allah, des na ko bindal tiyaabay jaamu Yàlla junni nit, maanaam junni nit ñu jaamu Yàlla, tiyaaba ja ñu am danañ la bindal tiyaaba ju tol noonu, te des na la jéggal say bàkkaar yépp balaa ngaa jóge foofee nga doon jullee, te def na la bindal tiyaaba yu baree bari tamit. Kon mel na ni loolu lu baax la, ku ci mën a góorgóorlu rek nga góorgóorlu ci. Kon moo ngi noonu, yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Ñu baamu ko, ñeenti rakkan la comme ni ñu ko waxee, rakkan bu nekk Fatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiroon ñetti yoon. Kon loolu mooy naafile gi. Jërëjëf. Xam naa ci kanam tuuti ñu ngi ñëw tey wàllu xam sa étoile, xam sa sarax la ñuy njëkk a dugal ba noppi doogay dugal, incha Allah, ñi bëgg a def apprendre à lire le Coran, incha Allah.